Asalaamaaleykum wa rahmatullah taala wa barakaatu. Mbokki internet yi, tey ñu ngi ñëw beneen yoon leen indil tey lu am solo li ngeen di gis. Mu simple nag, waaye mu am ay njëriñ lool lool lool. Dañ koy wax laaj, laaj lañ koy wax fii nii ci suñu réew. Laaj bi ngeen di gis lu am solo la lool ci wàllu kaaraange, ci wàllu protection, moo xam kër, moo xam say bagage, moo xam lu mu mënti doon, kaaraange la si. Da leen di jox exemple rek. Su fekkee ne da ngeen ko bëgg jëfandikoo, laaj bi ngeen di gis nii, da ngeen koy jël, ngeen xolli ko, ngeen xolli ko ba mu jeex. Ngeen ko xoolee ba jël doom yi, doom yi da ngeen koy xolliwaat, mooy der bi ne ci kaw. Bu fekkee da nga am sa kër, kër gu nekk da nga fay suul benn laaj ci ñeenti koñi kër gi yépp. Bu fekkee ne néeg la, nga def ko ci ñeenti koñi néeg yi. Bu fekkee ne itam sa ay doom leen yoo xam ne da nga leen a bëgg a aar, nga def ko ci suufu rondor bu ñuy tëdd wala ci suufu lal bu ñuy tëdd. Boo ci defee ñett baax na, boo ci defee ñaar baax na. Moom day aar, day sàmm. Moo xam itam su fekkee da nga bëgg a aar sa kër ci bunt bi wala sa buntu kër, moo xam sa buntu néeg, lu mu mënti doon daal, da ngay jël benn doomi laaj bi nga xolli ko ba mu des kii bu weex bi noonu, nga bënn ko, def ci buum, takk ko sa buntu néeg wala sa buntu place wala sa buntu kër. Lépp loo xam ne daal da nga ko bëgg a protéger rek, mën nga ko see def. Waaw, kon lii leen leen indiloon tey, di yemandi fii, di leen wax ngeen abonné, poser seen question ci commentaire yi, like vidéo yi ñuy def. Loolu mooy ñi wan ne bëgg ngeen ko, incha Allah. Kon ñu ngi yemagum fii, di leen wax ba beneen yoon, incha Allah.